Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu ngi fii ci dëkk bi ñuy wax Diourbel, ñeneen ñi di ko wax Njaareem, di dëkk boo xam ne que dëkk bu tedd la, goo xam ne que ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul, wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne fii moom dëkkam la, dëkk bu sell la. Kon mu bokk ci taarixu yoonu murit. Ñu ñëw fi nag ci conférence ànd fee ak Cheikh Bara Ndiaye député ci borom def gis, mu doon kuréel gii di MODAP di ëmb doomu daara, ñu def conférence ci koor gi nga xam ne que dañ fi waxtaan lu jëm ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak lu jëm ci procès bi nun koy doxale président Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, ndax nan nit kat du boo ko jàppalee ba mu fàllu da nga koy accompagner mu continuer def résultat li bi mu bëgg. Kon Cheikh Talif ak noonu ànd ak Baye Massamba Diop, docteur Wade, Petit Sow, Gaw Sow ci biir, dinañ dem wan leen ci conférence bi ak Cheikh Bara Ndiaye nan lay wàcce, nan lay duggee, lan lay wax ak lépp. Topp leen ñu dem ñëw ak Tektal TV ci YouTube bi, ngeen bës furus bës cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Gërëm nañ Pathé Sey, Assane Sey, ñoom waa Diourbel lan, ak Adja Sey ak Asbiran Seck, suñu xarit yi nga xam ne que ñi ngi dëkk Diourbel. Am na ku nekk Diourbel koo xam ne que nag am na jafe-jafe, doon ma ko wax, kon mais ñëw naa woo ko, jotuma ko. Kon ñu dem ci conférence bi déglu Cheikh Bara Ndiaye leen kaddu la fa war a indi yu dëppoo ak projet bi Sonko ak Diomaye ba 2050 incha allah. Cheikh Bara Ndiaye ngi di yëg ci oto bi, kon gis ngeen ñu dem ak mbir yi daal, topp leen ñu ak Tektal TV bu baax a baax. Jaajëf.
Ñu ñëwee fii toog, danañ leen ci sargal, di leen ci ñaanal Yàlla, ndax jigéen moom yaakaar naa ne njariñam ci àdduna amatul, jërul ñu koy waxtaane, ndax jigéen mooy àdduna. Ndax soo demee ci Alxuraan, maanaam saar wa ca gën ëpp luñ koy jariñoo, ëpp lu muy jariñ, nga xam ne ku julli ba noppi jàngoo ko sax sa julli mënta baax, muy faatixatul kitaab. Yàlla dañ koy wax ummul kitaab, ndax gën gim gën ci téere bi moo tax ñu ne ko ummul kitaab. Soxnaa yonent bi ñu leen di wax ummul mu'minin, ndey jullit ñi, wala boog ndey way gëm ñi. Kon bu fekkee Yàlla dafa jël faatihatul kitaab ñu koy wooye ummul kitaab, ndax maanaam ci biir Alxuraan la bokk comme ñëpp, waaye gën gum ci gën, ëpp ca njariñ, ëpp ci privilège bokk, moo tax ñu naan ko, ñu ne ko yaay ndey ji. Kon defe naa ne bu nu jëlee jigéen ne ko yaay ndey rek, mooy kon dafa gën leneen lu dul moom ci kaw suuf si. Te it bu ñu demee ci Alxuraan, ar rijaalu xawaamuuna ala nisaai wa bimaa anfaqu min amwaalihim. Yàlla daf ne góor mooy kilifaay jigéen, waaye dafa am lu mu dugal ci aaya bi lu bari ñu bari dul seetlu, mooy wa bimaa anfaqu min amwaalihim, mooy parce que góor mooy làmb poosam di joxe. Kon te lu ñu bari sëñ ñang mi xam naa ar rijaalu maanaam firiwut sexe góor, day firi rek kiy dox ak tànkam di dem di wuti di indi, mu ne kooku moom laa gënal ci kaw kiy toog di ko nekk. Xam ne kon bu fekkoonte ne dox nañ ba bépp ànd góor ak jigéen boo xam ne jigéen ja góor ga nangu na jigéen ji sol aw dàllam di ko wutali di ko indil rek, nekk na kilifaam. Kon loolu dañuy wane rek Yàlla fi mu teg jigéen. Te it buñ demee ci Alxuraanul karim, moom rek moo am aw saar woo xam ne sóoratu nisaa yi la tudd, muy sóoratu jigéen, maanaam saaru jigéen, saar woo xam ne jigéen rek la ko Yàlla tiitaree ci kaw. Maanaam bu doon ab journal la dañuy wax ala in la. Waaw, kon defe naa ne Yàlla moom tabaxul diineem ji fàtte ci jigéen. Te it lislaam ji jigéen a ko njëkk a yëg, ginnaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëgee, jigéen a ko njëkk a gëm. Ndax yonent bi la koy dikkal ba mu ko dikkalee, sunu yaay Xadiija la ca waxtaanal, moom la ci diisool. Te mënoon na cee diisoo góor, mënoon na cee diisoo keneen, waaye Yàlla da koo xiir ci jigéen la dem ne ko man de gis naa nangam ak nangam, mu jox ko cam xelam. Jigéen it moo njëkk a faatu ci lislaam, muy sunu yaay Sumaya. Moom it moom lañ njëkk a rey ci lislaam. Kon loolu suñ ko toppoon danañ xam ne jigéen ñi moom ñoom itam nekkuñu woon ne dañuy tabax lislaam, ñoom it ñu ne yàcc. Xare yu bari jigéen ñi da ngay gis dañuy am ay moor yoo xam ne jigéen lañ. Kon ñu ngi leen di sargal ci 8 mars bii nga xam ne saa bu jotee rek foo nekk ci àdduna bi sa xel dana dem ci sunu yaay yi ak sunu bàjjan yi ak sunu jigéen ñi. Di leen sargal tamit ci ko weer wi nga xam ne ci la ñuy waxtaane, muy weeru koor, di weer woo xam ne weer wi ngëneel la, weeru jaamu Yàlla la, weeru jéggalante la, waaye weeru def lu baax la, waaye weeru njëkkantante la ci lu baax. Ba tax conférence bi mënoon nañ koo def ci bis yépp, waaye tànn gi ngeen ko tànn ci weeru koor day wane ne rek li Yàlla wala li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci jullit ñi, soññu leen ci ñu daw wuti lu yiw ci koor, loola yéen a nga ca. Waaw, kon nag suñ toppee loolu itam day tax du ñëw ci thème bi. Te thème bi moom bi ma soxna si yónnee kayit wi rek, ma liir thème bi rek, li njëkk a dem sama xel mooy islaahul mujtama, parce que loolu daanaka moo tax a jóg projet Pastef, mooy yéwénal pénc mi, mooy defar pénc mi. Loolu nag képp koo xam ne dafa jóg ne damay defar pénc mi, dama koy yéwénal, mooy li ñépp bokk. Loolu Alxuraan moo wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Su nit tegee lu baax te lale ko ragal Yàlla, yow jullit bi da ngaa am obligation wu jàppale ko. Ba noppi daat lay tere ne bu defee safaan ba nag muy wala taawanu alal ismi wala udwaan. Bu nit tegee loo xam ne bàkkaar la wala réer wala noonoo di ca juddoo wala yàq penc, bu leen ca teg seen loxo. Kon islaahul mujtama bi nga xam ne moo ëmb projet Pastef moo ko tax a jóg, jàpp naa ne ku ci bokk looloo tax nga bokk ci, mooy yëg gi ñu yëg ne du intérêt personnel, yëg guñ yëg ne du lu jëm ci lenn lu dul bu noppee ba noppi rek maanaam day yéwénal pénc mi. Te ku dem ci quatre référentiels yi nga xam ne tënkee nañ ko projet bi muy guy googu, di nga boo ko liiree doo ci fekk lenn lu dul lii bu noppee pénc mépp dana defaru. Kon tàmbalikaayu projet Pastef mooy defar pénc mi, jeexalukaay bi mooy defar pénc mi. Léegi nag lan mooy rôlu kon doomu daara ci defar pénc moomu? Ah, Yàlla de dafa def doomi daara yi ñoom jàng, bu ñu nee daara rek jàng ngay wax. Bu ñu nee doomi daara yi mooy ñi jàng ci daara yi ba noppi di jàngale, wala ñi jàng ci daara yi rek. Kon jàng, mbirum jàng ak jàngale rek mooy li lal daara. Ndax Yàlla ci boppam njëkk a nekk ab daara, ndax ba mu bindee aadama ba noppi lan nga dégg mooy wa alama aadama, mu xamal aadama, dafa xamal aadama. Kon kuy xamle kooku mën naa wax ne ab jàngalekat nga. Kon Yàlla bu ñu noon seet lan mooy mam fa mu nekk, lan la fa nekke, mooy xamle. Wa alama aadama asmaau kullaha suma aradahum alal malaikati fa xaalu anbi'uni bi asmaai haulaay in kuntum saadiqina. Waaye xoolal li ko malaayika yi tontu, xaaloo subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana. Kon ndeke berut aadama dong di ko xamal, waaye moog malaayika yi sax xamle moo dox seen diggante, ndax dañ ko xamuñu lu dul loo ñu xamal. Dégg nga mu wax aadama ne ko xaala aadama anbi ahum bi asmaihim. Mooy yow tamit aadama, Yàlla dafa xamal aadama, xamal malaayika yi ba noppi digal aadama ne ko xamleel. Bi ñu ñëwee ci àdduna, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di yónni, baat bi mu njëkk a wax nga xam ne mooy lim njëkk a utiliser ci yonent mooy iqra, jàngal.
Nga xam ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ne ku représenté mboolem àdduna, àdduna bépp la représenté ci jëmmam. Yàlla jàkkaarloog àdduna ne iqra. Moo tax iqra jooju fexlu amrin la. Amul ci àdduna tey foo mën a dem lu dul ña ngay njëkkalante xam-xam ak jàng. Moo xam Asie la, moo xam Afrique, moo xam kum mën a doon. Lu nit bari le doole ci àdduna, boo amee doom li nga xëntawoo mooy mu jàngi. Doo ne am naa doole, sama doom jërul muy jàng, ndax bu jàngee tamit du ko jariñ dara. Loo bari le bari le alal ak ku mën a doon, boo amee doom da nga ko womat jël nañ ma ko jàngalal. Loolu lépp nag maanaam ci fexlu amrin googu la jóge, mooy iqra gi nga xam ne suñu borom daf koo digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daf caa teg bismi rabbika, mooy jàngal waaye ci ndigalul sa boroom wala ci kàttanul sa boroom wala ci turu sa boroom. Waaye daal na xam-xam bi na nekk loo xam ne maanaam bu noppee da nga koy jébbal Yàlla, Yàlla contrôlé ko. Foofu la daara dugge. Mooy man ngaa am xam-xam, mooy nga yem ci iqra ji rek te àggoo ci bismi rabbika. Soo yemee ci iqra jooju, suñ borom ŋàññ na ñooñu, mooy watlu alayhi naba allasi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fatbahu saytaanu fa kaana min alxaawin. Mooy ñi nga xam ne xam nañ waaye seenub xam-xam maanaam Yàlla moo mujj ne fa kaana min alxaawin, maanaam amalul njariñ àdduna. Mooy saxaral fasaadu fil barri wal bahri bi maa kasabat aydi naas. Ñoom seen xam-xam mën naa mujj ci yàq ndax dañoo yem ci iqra. Waaye ñi nga xam ne dañoo jël iqra dox ko ci bismi rabbika, mooy ñi nga xam ne sahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul hilm qaiman bil qist, maanaam dañoo saxal ak maandu ak dëgg ci pénc mi. Mooy ñi nga boroom xam-xam boobu suñ boroom wax mooy wa ulul ilm googu, mooy ñi nga xam ne ñoom ci lislaam lañ jële. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bi ko Yàlla ne iqra, moom dafa wëlbatiku nekk ab jàngalekat boo xam ne àdduna bi yépp maanaam dafa nekk ab école, waaye amul woon ay classe. Parce que boo amoon classe day am heure dugg, am heure génn, am heure jàng, am heure wàcc. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam àdduna bépp moo nekkoon ab école ci moom, moom mu nekk professeur bi nga xam ne mooy jàngale, wala boog sëriñu daara bi nga xam ne mooy jàngale. Sëriñu daara boobu di leen jàngal nag, njàng mi dafa nekk ci buy nelaw jàngale lay def, buy wax day jàngale, buy ànd ak ci soxnaam di fo wala di ree ña ngay jàngale, buy xare ma ngay jàngale, buy tukki ma ngay jàngale. Loolu moo taxoon yonente bi salaay salaam soppali addunaam jépp nekk àdduna joo xam ne jàngale la. Saxaaba yi doon ñëw ay élèves lañ ñu doon ñëw di jàng si ci moom. Kon aleykum salaam, jërëjëf, aleykum salaam. Kon yonente bi salaay salaam bi ko Yàlla ci boppam jàngale la, digal aadama mu jàngale, mu jàngal malaayika yi ba noppi digal yonente bi salaay salaam muy jàngal àdduna. Pour ñu xam darajay jàngale ni mu toll, bi ñuy xeex xare Badar dañoo jàpp ay prisonniers. Biñ leen jàppee war leen a rey, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne bu ngeen amee xam-xam bu ngeen ñu mën a jàngal ñu libéré leen. Am ci ñoom ko ñoo xam ne mën nañoo jàngale bind, nga xam ne gëmuñ Yàlla, xamuñu Alxuraan, waaye bind lañ man, ndax arab yi seen culture bind bokku ca woon. Daanaka ñoom comme culture géwël lañ amoon, Mooy bouche à oreille, mooy fekkee dara jàpp ko di ko mën a nettali, bàyyi nettali doom, doom nettali sët, noonu lañ daan doxale ñoom, waaye dawuñ bind. Yonent bi salaay salaam daan ne leen su ngeen mënee jàngale rek, su ngeen ñu mënee jàngal bind ñu baal leen. Ñooña jàngale bind ñu daal leen di bàyyi. Loolu li ma ci bëgg a xamle mooy ndegam ab yéefar bu gëmul Yàlla moo mën a am xam-xam, joxe xam-xam ba xam-xam ba jox ko liberté. Ki gëm Yàlla ba noppi xam Yàlla ba noppi di jullit ba noppi di jàngal ay jullit, kooku xam-xamam boobu kan ana fan la ko mën a yéege ci kanamu Yàlla ak kanamu àdduna. Loolu buñ ko nattee rek ci diggante doxalin boobu yonente bi doxal ak yéefar yooyu rek, dinañ mën a xam kon ana ban wàccuwaay la ñuy bàyyee doomu daara ci pénc bi, ban wàccuwaay tamit la ñuy jox daara ci pénc bi. Ndax joxuñ ko wàccuwaay boo xam ne maanaam ñun la neex rek ñu koy politigal di politigal daara, di wut suñuy aaya ak suñuy xaddis di wax. Déedéet, Yàlla ci boppam maanaam moo jël daara comme ni mu jëlee weeru koor gënal ko, moo jël daara teg ko fi mu ko teg, te fi Alxuraan yem rek ñi koy xamle foofa la ñu, maanaam bu Alxuraan ne lay ñi koy xamle dañ naan cëpp. Ndax maanaam mi ngi mel ne police bi, garaatu police bi ak police gi, police bi ci boppam ak garaat bi mu takk, benn mënta dem bàyyi morom ja. Kon dayob Alxuraan ci pénc mi mooy dayob niti daara yi, mooy dayob ñi jox seen bopp daara ci pénc mi. Léegi nag kon xam naa du ma ko mën a toppe noonu di dem, waaye loolu moom sëñ Seex Ñang laa koy bàyyi aaya yeeg moom mooy suñu sëriñ. Waaye xam naa man li tax ngeen dugal ma ci mooy ñu gën koo mën a méngale ak suñu procès bii ñu yor ak ki ko incarné muy gars yi sax dañuy aaye léegi président Ousmane Sonko, xaw ma nag suñu premier ministre Ousmane Sonko. Li ñu mën a jàngat foofu mooy kon Ousmane Sonko moom mi nga xam ne mooy borom procès bi ci boppam la ñuy njëkk a ñëw. Bi mu jàngee français di ko jàng, di ko jàng ba am bac, di ko jàng ba dem université, te ko dem université moom xam naa boo làmbee sab sikkim di nga ko daj, mag ngay doon. Ci la yëg ne iqra rek doyut, waaye faw ñu dugal ci bismi rabbika. Mu daldi dem dugal boppam daara Alxuraan, jàngal boppam Alxuraan ba fi mu ne boo ko déggee mu jàngub aaya wala mu ñëw ci maanaam tajwid ak i niñ koy màndaxee, di nga yëg ne kii maanaam furut am njàng, jàngantuwut, dafa jàng Alxuraan piir. Loolu moom ku ko dégg mu jàng rek, parce que mbir moom boo ko xamee, boo waxee rek da ngay xam. Kon Alxuraan moom su ko su nee su ci dugg su waxee rek da nga xam ne kii kat malgré que yaayam ak baayam yóbbuwuñ ko mu jàngi, waaye nag fexe na ba wattu na Alxuraan. Ñu jóge ci ñu ne la moom ci jëmmi boppam këram dafa am daaray Alxuraan, dafa am daaray Alxuraan. Kon kooku dafay daal di nekk doomi daara comme ñun, ndax jàng na Alxuraan ba noppi di ko jàngale, ba noppi samp daara. Léegi nag ñun Sénégal politicien bu mel noonu lañ mësta am. Ñun politique dafa nekkoon rek ci man alalu politique lañ ma ngéntee, man UJTL laa génne, man école de parti laa bokk, man RND laa bokkoon, man fii laa jóge. Maanaam nga xam ne soo am maanaam ndam yépp dafa mas a yem rek ci seen loolu. Kii nag ñëw génnewul ci école de parti, génnewul UJTL, génnewul foofu yépp, waaye jël lim jàng ci tubaab ak lim jàng ci Alxuraan tëgg ko mu nekk ab procès, mu ñëw teg ko ci pénc mi. Niti daara yi yëg guñ yëg ne lii kat Gis naa ci suma bopp ci benn wàll, mooy ki koy def soo ko xoolee di nga gis ci moom jeexiti lislaam. Ba politicien bu fi mas a jaar danañ la tuumaal ay franc-maçon, mën nañ laa tuumaal yeneen secte yooyu bokk. Waaye moom bu demee bañ koy tuumaal, moom Ousmane Sonko bu demee bañ koy tuumaal dara, maanaam kuréelub lislaam lay doon. Ab nangam la, ab nangam la ci, maanaam dañuy jàpp ne lii kuréelub lislaam la, waaye mënuñ koo tuumaal ci leneen loo xam ne taqewut ak lislaam. Léegi nag ba booy seetlu biñ koy kompaloo di ko tuumaal viol, dañoo dem jëli viol teg ko ko. Néewuñ ko da ngaa sàcc suuf, néewuñ ko da ngaa sàcc xaalis, waaye dañ ne da ngaa def viol. Ana lan lañ ci jublu? Mooy kii kat ay dongay daara, ay niti daaraa ko gëm, buñ ko tuumaalee ci viol rek danañ ko bàyyi. Ñoom loolu lañ jàppoon. Su fekkoonte ne beneen politicien la boo xam ne wóoru leen ne ay nit yi daaraa ko topp, tàyyi nañ sax di ko tuumaal viol. Parce que bari na fi ñoo xam ne buñ ne leen woon seen leader dafa def viol, dérangé wu leen. Buñ ne leen woon day naan sàngara, dérangé wu leen. Buñ ne woon day bokk ci franc-maçon, dérangé wu leen, parce que xaar nañ ko ci seen leader. Waaye façon nit ñi nga xam ne ñoo tëgg, ñoo topp procès bi, xaaruñ ci nit ki ñi, dañoo xam ne public am xaaruñ ci nit viol, moo tax ñu comploté ko di ko tuumaal lool. Waaye xamuñ ne dongab daara dafa naqaree nax. Damay waxtaan ak sama benn xarit toujours ci affaire juif yeeg yooyu, mu naan ma noo juif yi dañoo am baatin. Ma ne ko ah d'accord de, mais boo dee xool adduna bi jaar-jaar yi gën a metti juif yi ñoo ko am. Ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo tëju, diine ju tëju lañ yor, fermé wu, nekk ay raciste, fu ñu dem duñ jaxasoog nit ñi. Léeg-léeg ñu dëkk ci dëkk nawet sax bu amut ñu ne juif yi la, tàmbali di leen rey ñu daw. Gis nga liñ dund ci Allemagne ak liñ dund ci àdduna bi fu bari. Loolu ñu leen doon teg mooy nekk benn comité bu xaw a ndaw, toujours ñu fitnaal leen fenn ñu daw dem fee, ñu fitnaal leen fële ñu daw jàll fële. Daanaka moo tax amuñu woon état ci kaw suuf. Fitna yooyu ñu leen doon teg dafa dem ba ñoral seen xel mi, ba ñu rawee ko yeneen comité yi nga xam ne teguñu leen fitna ju toll noonu. Waaye nitu daara tumu ranke bi muy dund day tax mu rawee ko keneen ku ko dundut, comme juif ni mu rawee, du ma wax sax ñooñu raw, waaye ni mu muuse, maanaam nitu daara dafay am ak muus goo xam ne day nekk ci ñoom. Ndax bu dee da ngay jàng te sa big bu jeexee, big bi ngay bindee bu jeexee, doo gis sa baay ba naan ko baay damaa bëgg big. Bu dee da ngay jàng doo tilim ba ne yaay kaay fóot ma, doo xiif ba ne yaay kaay leel ma. Maanaam mooy deesaa yow balaa ngay am 10 at rek xam nga lijjanti sa bopp ba noppi. Diggante nag lijjanti sa bopp nag, maanaam foofu fi la lépp nekk. Da ngay dem ba am yeewute koo xam ne nit balaa bu ŋaaŋee rek xam nga fi mu jëm. Moo tax yëfi Ousmane Sonko yii, maanaam daanaka boo xoolee journal yépp bind nañ, maanaam ci procès bi baaxut, te la koy financé nangam nangam. Waaye bu ñu paree, maanaam sëñ ñang mii mooy ñëw bind benn texte ci Facebook, maanaam dajji lépp. Wala benn waaye dem wuti téere liir ba ñëw ne tey laay daaneel seen waa ji. Su waxee ba noppi ci benn point la ko ab dongab daara karkaral boo xam ne danga naan lii fu mu ko jëlee. Fekk ne dañ leen a mooñaale ak yow, moo tax neexuñoo nax. Gis naa sax Ousmane Sonko di ko wax ci benn discours am ne moom d'accord na ne nit mën naa nax ñi jàng tubaab ñépp, mais gëm na ne nitu daara yi kenn mënu leen a nax. Te loolu bu ko waxee témoignage bu am solo la, ndax jàpp naa ne xam na ñooñ daara te xam na ñooñ costume wala boog ñooñ mbindum càmmoñ mi. Waaye loolu ñiñ jàkkaar looloon dañ koo mësta bàyyi xel. Te loolu moom mooy tax sax daa mel ne mooy gàllaaju donga, mooy jàppee la dof rek ba nga génn ci. Waaw, toujours ñoom dañ naan gaa ñi ay dof lañ rek, wax leen lii rek, gaa yi ay dof lañ nangam. Léegi nag kon ki nga xam ne dafa ñëw di woote ci politique, Te wootewul ci benn maanaam secte bu mu bokk wala benn parti bu mu bokk, waaye dafa ñëw rek woote loo xam ne nii maanaam boo ko xoolee xam ne lii moom bàyyi na xel Yàlla. Loolu daf ko jural doomi daara yi di ko wuy si. Man jàpp naa ne ñi may déglu te di leen topp lu bari ñëpp, ba ci sëñ ñang mii dégg naa mu wax ko, Omar Bamba Diop dégg naa mu wax ko, dégg naa ko mel ne Yoro Ndiaye ma nekk France wax ko, man wax naa ko, ñu bari wax nañ. Mooy man de politique dama ko seexlu woon, dama leen a mas a xeeb, mësuma xalaat ci àdduna ne dinaa dem ba bokk ci seen yëf. Waaye Ousmane Sonko laa gis déglu ko, moo tax ma ñëw nekk ci biir yëf yi di ci bokk ba agsi ci fi ma ci yegg. Loolu daanaka militant Pastef bu ne mën nga koo wax. Loolu ana lan moo ko indi? Mooy dafa indi istilu boppam, mooy dafa indi xam-xam bu mat sëkk ci mbindum càmmoñ mi, waaye indaale daara ci penc mi. Parce que bu ma doon wax ne profil psychologie doomu aadama Sénégal fii, maanaam psychologiquement sénégalais ana lan lay defee nit kilifa, man de fàttalikooguma suñ génération bi nag, waxuma ko suñ génération bi, waaye suñu génération baay ak suñuy maam ak suñuy maamaat, gisaguma fuñ fonke nit te nit ka amul daara. Dañ naan la Alaaji Abdoulaye Niass, Baye Niass, maam Khalifa, Seex bu Kunta, dégg nga, Seexu Ceneba, Sëñ Tuubaa, ñëpp moom deesaa moom baas bi moom na nekk daara ba noppi, ñi doog a xool ba xam mat nga leen kilifa wala matoo leen kilifa. Waaye fenn fuñ mës a gisee sunu mag ñi wala suñu maam yi topp ci ginnaaw nit te nit ko du borom daara, mosuma koo gis. Kon dafa mel ne sénégalais pour mu ànd ak nit, pour mu nangul nit, maanaam laytaay gi day nekk Alxuraan, nekk daara ba noppi, maanaam ñu doog a nangu. Loolu nag jurul lu dul xam guñ xam daara bu jëkkee ci yow mujj ci yow nan lay def ci yow. Mooy da ngay doylu, maandu, maanaam yu baree bari rek. Barki démb rek gis ngeen sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliwu yëkkati 1 milliard jox ko sëriñ Muntaxa. Te boo fekkoon sëriñ Seex mu toog, maanaam amul lu lay wan ci jëmmam wala fi muy nekk luy wane ne kii denc na un, maanaam am na 1 million. Maanaam te suñ mbokki géwél yi ñooy wax ne ku am rëy bi nga ñàkkee ko tuuti nga woon kon xanaa. Waaw, ku am rëy kon bi nga ñàkkee da ngaa ndawoon. Maanaam nitu daara dëgg alal du soppi ci moom tarfatal xëy ni. Xam gu ko guñ ko xam nag penc mi xam ko, moo tax loo leen di laaj bu ci daara àndee ñeme nañ la koo jox, waaye bu ci daara àndut dañuy tey. Tey mën na maa wax ne daara Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak Macky Sall mas am na luñ bëggoon ci daara, ima muy lu baax wala muy lu bon, waaye musuñ ko réussir. Maanaam dañuy bëgg lu baax ci daara sax ba pare duñ ko mën a def, parce que confiance moo amul. Confiance, ah sa waay mii, ah man de déw ma, kaay leen wuy Macky Sall sëñ daara boo xam ne ah man de déw ma sa waay mii cëm, ah man daal ah tem sax ñu jox lay lekk ngay xool ba xam amul yëfi mbaam wala toqaluñ ci dara. Maanaam ñàkk confiance moo nekkoon ci diggante daara ak seeni njiiti réew yi. Boo dee xool nag loolu dafa mel ne lu dañ la. Tey moom niti daara yi maanaam am nañ confiance bu wér ci Bassirou Diomaye Faye, ba buñ demoon ba julli jot maanaam ñooñ daara ñëpp ñeme nañoo arrière bàyyi ko mu jiite leen ak julli. Ana kan lañ ko mën a, kan lañ ñeme woon a defal loolu ci ñi mës a jiite Sénégal? Ousmane Sonko ñeme nañ julli jot ñun ñëpp ñu arrière mu taxaw ci sunu kanam julli, ñu pare sëlmal xam ne julli gi dem na. Kan moo ñeme woon julli jot ñu daan ne Macky Sall doxal ci kanam? Waaw, di nga gis gaa yu bari na xaaral ma dem jàppi te ñëwaat. Waaw, gaa yi dañuy dem ñu ne fu ngeen jëm ñu naan xaaral ma yeesal njàpp ak waaw, loolooy changement bi nag mooy tey daara am na confiance ci ñi ko jiite. Loolu nag bu amee man jàpp naa ne danañ ci profité ci lu bari ci révolution bi am, daara gagné ci lu baree bari, parce que su confiance xasee ba am maanaam lépp luñ bëgg a tegate rek day mën a tegu. Kon jàpp naa ne loolu benn la ci li nga xam ne te ne maanaam am na lu yees Ci Sénégal te bokkul woon ak liñ amoon. Doomu daara nag bu bëggee xam lan mooy warteefam ci projet bii, mooy na xam ne rek bu ñu teggee seen loxo ci projet bi, projet bi du yegg moom. Loolu moom nañ ko xam. Maanaam fi projet bi fu mu yegg rek doomi daara ya ko fay yeggale. Suñ ci bankee seen loxo amul benn mën-mën buñ mën a mën ba mu dem. Te bu ñu xoolee li weesu, li ci nekk, li ci ëpp doomi daara yi la. Ousmane Sonko dafa wax, daf maa wax ne bokk na ci fit wi mu am ba jàpp ne Macky Sall mënu koo lor, mooy nombre kaamin yi mu xam ñu di ko ko wàcceel ak nombre dog yi mu xam ñu di ko ko wàcceel. Mu ne loolu moom mënta ànd ak waa ji di ko jañe wala mu di ko jekku. Te loolu lu wér la. Ma ne ko man booba maag Pape Alé Niang yi ñoo fa ànd, ma ne ko yow loolu xamoo ci dara. Maanaam nit ñi niñ lay ñaanale ak liñ lay defal lépp, ma ne ko yow yëgoo asaka ji, yëgoo asaka ji. Kon li ma jàpp mooy lii am tey muy nguurug Basiiru Jomaay Fay gii am, li ma gëm mooy niti daara yi ñoo ko ñaan Yàlla ba Yàlla may leen ko. Man damay wax ne sax xëy na lu Yàlla narutoon la, waaye nit ñi ci jafandu rek, jàpp ci rek, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, di ñaan ba Yàlla rus leen ne leen am. Kon ñun ñiti daara yi, ana kan ci ñun ñii wala kenn ci waa daara ku mën a waat ne mosoo dugg ci ruq, maanaam wax ak Yàlla, jaar ko ci Alxuraan, baa jaar ko ci xaatim, baa jaar ko ci kurus, baa jaar ko ci dara, wala jàng sab xasiida, wala jàng say way, wala nga def dara loo xam ne lii moom da ngaa jàpp ne soo ko defee Yàlla dana la rus, defal la li nga bëgg. Ku ne def na ko. Yàlla nag wax dëgg Yàlla soxorul, soxor ko yegg ci nag daara jëpp taxaw ne ko defal nu lii, mu ne duma ko def. Daara luñ mas a dogu ci mu am, am na. Te nag Sénégal ñu bari dañ naan dañoo gëm, dañoo gëm, dañoo gëm. Ñun dese nañoo gëm. Koo gis fii ci àdduna, gis nga Poutine am na lum gëm ci mystique loo xam ne fetalam yooyu li muy bari bari bari, am na lum gëm ne loola moom ñaan képp moo ko mën a defal. Donald Trump mii noonu, dégg nga, keneen ak keneen noonu. Ku nekk ci àdduna lu mu rëy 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 rëy, am na lum gëm loo xam ne danaan lii moom bu ma ci delloo, maanaam Yàlla rek a ma ko, maanaam ñaan dong moo ma ko mën a may. Te sénégalais da ngay gis sénégalais boo xam ne gëm na ñaan lu, waaye gëmul ñaan moom, du toog ba ñaan Yàlla, day wëndeelu rek di wër ko mën a ñaan. Ma ne ko del ñaan rek yow. Waaw. Kon nag gis nga bu nu ñaanee Yàlla nag ba Yàlla jox nu, dañ koy fonk niñ fonkee Yàlla, parce que lii am tey Yàllaa nu ko may ginnaaw biñ ko ko ñaanee ba noppi. Te boo xoolee sax Yàlla wan nañu ne, Yàlla wan nañu ne du yéen de, man la. Ndax xeex nañoo xeex a xeex a xeex ba dee, ñii dee dee ba mujj ñu ne tësax, ba sawaay ñu jàpp ko yóbbu ca kaso ba, jàpp ma yóbbu ci kaso ba, affaire bi dem ba mel na lu yàqu. Yàlla ne léegi noppi ngeen, ñu ne waa, mu ne léegi nag maa ci des. Daa di jaxase xelum Macky Sall, tiitloo ko mu rëg ba fàtte Bassirou Diomaye Faye, mu jàll, mbir ma jeex. Maanaam kon suñ borom sax da ko récupérer boppam, wan ñu ne maa ko dogalal sama bopp, yéen a ma ko ñaan, may naa leen ko. Kon projet bi moom lu mën a xew mooy lu ñu war a fonk la, ginnaaw biñ ci ñaananteeg suñ borom ba suñ borom fekk suñu ci. Dégg nga? Léegi nag li am mooy ñiti daara yi moom buñ bankee seen loxo ci projet bii, démb wax naa ko Imam Dramé, wallahi lasim, te xaw ma woon ne danaa ko waxaat fii. Suñ ci génnee ba set, mbir mi du yegg. Sonko war naa xam ne ak Pastef gépp war nañoo xam ne ñoom nii ñuy doxe ak ni leen sénégalais yi di dégloo ak ni ñu leen nangule, am na lu leen rax. Am na lu leen rax lu raxutoon Ablaye Wade, am na lu leen rax lu raxutoon Macky, am na lu leen rax lu raxutoon PS. Mooy daara moo leen rax, moo tax mbir mi di doxe ni muy doxe. Xam nañ ko. Ousmane Sonko boo dee seetlu ñim gën a xaritool te gën leen a jox bopp, daara la. Boo dee seetlu nag ñim gën a xaritool di leen gën a jox bopp, en général ay nit daara la ñuy doon, parce que xam na lan lañ signifié ci ñoom.
Man wax mas na maa wax ne ma man Yàllaa def rek ma wóolu dongay daara yi, te booba mi ngi ci digg xat-xat yi. Mu ne ma man moom Yàllaa def rek ma wóolu dongay daara yi, dama leen a wóolu daal. Dégg nga? Kon ñun mbir mi moom faaw nu xam ne faaw nuy wax, faaw nuy jëf, faaw nu taxaw pour mu mën a dem. Te projet bii kat nekk nitug lislaam ba noppi nekkoo ci moo xaw a jafe, waaye nekk nitug diine ba noppi ne ci projet bi moom loolu lu yomb la. Ndax buñ ne laa lan mooy njëlbeenu projet bi, ñu ne maanaam nu mu tuddati kii, nu mu tuddati justice, ah jub jubal jubanti, déedéet, maanaam première kii wu sore projet bi maanaam dafa am mooy justice sociale laa bëgg a wax, mooy équité sociale, mooy ñi am alal, maanaam alali réew mi bañ a des ci ñi am doole, ñu xañ ko ñi néew doole. Dégg nga? Loolu dafa nekk ci biir procès bi. Dégg nga? Muy justice sociale, parce que looloo am ci réew mi. Ñaari gaay yi rek dañuy mën a denc 1000 milliards, nga dajale lu mat 8 millions sénégalais, buñ dajale woon liñ am lépp ah matut 1000 milliards. Nga xam ne ñaari nit mën nañoo ëppale 8 millions sénégalais. Loolu injustice la, injustice la boo xam ne ni ñuy tëralee économie mooy doxe noonu ba nga xam ne saa bu trésor génnee 1000 milliards, 900 000 milliards yépp ci benn 20 personnes lay dem, askan wi ci des yépp lu gën a tuuti ñu jël ko. Bu ko defee premier point bi nga xam ne moo nekk ci procès bi mooy état de droit, mooy atte bu maandu. Te l'islam moom damaa yaakaar ne amul benn kuréel bu ko raw ci atte bu maandu. Boo dee seetlu ay buuri l'islam rek ngay dégg ñu di leen nettali, te ay siècle siècle lañ weesu, muy ay Omar ibn Abdul Aziz ak ñu mel noonu, Seydina Omar, Seydina Ousmane, si nañ nekkee woon jiite woon ak niñ doon doxale justice ak niñ maandoo woon ci àtte, loolu kenn fekku ci lislaam. Kon buñ tegee ab procès ci penc mi, ñu ne woon ñaar yi rek la, mooy justice sociale ak état de droit. Yaakaar naa ne daara daa war a xare ba loolu jàll. Kon ci gàttal rek mooy il faut waa daara jóg taxaw jàpp ci procès bi nañ ca jàppe woon ba mu jaar fi mu jaar. Man xam naa ay niti daara yoo xam ne ay sëñ daara yoo xam ne Touba gii lañ dëkk, su xare xeex masaan am, xeex yi manifestation, dañuy jógee Touba paas ñëw. Am na ñoo xam ne mënuñoo xeex sax, waaye dañu yor seen kurus taxaw ci biir mbooloo mi, wala ñu yor seenu kaamin di jàng ci biir mbooloo mi. Ñi mën a sànni xeer di sànni xeer ba mu jeex ñu dem ñibbi. Kon loolu taxawaay la boo xam ne yaakaar naa ne mësumaa gis nit daara yi taxawoo ko lenn. Kon buñ taxawu mbir ba mu toll fi mu toll, maanaam ñu jékki-jékki rek di yaafus ba mu yàquwaat suñuy loxo. Mbir nag mënta xëy tàmbali, bu fekkee fu baax la jëm laay wax de, njëlbeen ga mënta neex. Alxuraan sax def fa inna mahal xusri doo ko wax yusran. Waaw, waaye lépp lu nar a baax ñu ne nee nañ bërit mu neex, fa muy mujj moo dul baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam procès bu leer la yoroon di ko doxal, waaye demal xool 12 at yi jëkk ci lim doon woote, wala 15 at yi jëkk ci lim doon woote. Xaw ngaa jàpp ne sax lii day échec ngir metit ak coono yi fexe ba mbir mi jàll, waaye fa mu mujj mooy mu baax. Kon ku nekk ci ñun am na obligation wu fa nga nekk nga nekkal fa projet bi, la nga nekk nga nekkal ci projet bi, bañ cee xaar kenn. Li nga xam ne nag maa ngi koy dénkaat suñu njiit yi mooy ñun de ay dongay daara lañ, ñun daara lañ bokk, fa lañ jàng, xamuñ leneen. Loolu moom yaakaar naa sax jërul ñu di ko wax.
Ñëpp xam nañ lii def nañ ci.